Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصصنا بالمختار من كل مختار، وفكرنا باختيار كل اختيار، فجعلنا بفضله أخيار الأخيار. والصلاة والسلام على سيدنا نبراس، أفضل النبي ورسول بلا شقاق ولا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأقياس، ورضي الله عن سيدنا وسندنا الشيخ الأكبر والكبريت الأحمر والقطب المكتوم والقطب المخلوق سيدنا أحمد التجاني، سبت الهدى ملجأ الأنهام. ورضي الله عن سيدنا وملجئنا وحبيبنا وسيقنا ووسيلتنا في الطريقة التجانية لحضرة القدسية الشيخ سيدنا الحاج عمر بن علي، ومن إذنه الخليفة الأكبر لطائفة العمرية ذو المنارين خادمة الحضرية مولاي الشيخ محمد البشير عمر نو، أطال الله عمره وحيده ونصره وبقاه فينا مدة طويلة مع صحة البدن وكل من قال آمين. وبعد, mbokki jullit yi fi daje, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla dëgg-dëgg sant, moom mi nga xam ne moo nu may tal, may ñu xaj, may ñu fekkee bis bii nga xam ne mayan nañu jàmm bañ ko téye woon daaw, bu dogalaat ci mbaaxam gi ak yërmaane gi, ñu amaat kattan bokkaat ak yéen jotaay. Ñu ngi sant Yàlla moom dëgg-dëgg sant, di julli ci jaamam bi nga xam ne moo ne Allahul mu'ti wa ana qaasimun. Sunu borom mooy maye, waaye lépp lu maye man maa ko séddale, sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ngërmaaneel Yàlla ak yërmaaneel Yàlla bu mu deñ mukk di wàcc Seexu Tijaan yi, di santul huda maljaawul anham. Di ñaarit ngërmaaneel Yàlla ak yërmaaneel Yàlla bu mu deñ mukk di wàcc ci Jalaalu Diin Seexul Kabir Seydi El Hadji Omar Ali. Mbokk yi, ñëw nañ fi ci digalu xalifam, borom ñaari sorol ya, xaadimatul xadriya, Mawlaay Cheikh Mamadou Bachir. Ñun ñëpp nañ bokk wax mu yàgg fi lool taam jàmm. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi gën a tedd. Sunu borom jël nuyoo boobu jox ko xeet wi nga xam ne moo ko gën a ci xeetam yëpp, muy ummatu Seydina Muhammad. Nuyoo boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi fii ci Maka Fass, di jiital suñu nuyoo ci dëkk bi imaamu dëkk bi. Borom xam-xam yi nag dañ ne dëkk soo fa nuyoo imaam, nuyu nga képp kuy jullit ci dëkk ba. Di nuyu borom dëkk, dañuy wax it ne dëkk soo fa nuyoo borom dëkk, nuyu nga képp ku yeewoo ci dëkk ba. Di nuyu beneen nuyoo di ko jubale ci waa dëkk bi. Ñenn ñi seen doom a ngi ci, ñenn ñi seen sët nekk ci, ñenn ñi seen jarbaat nekk ci, ñenn ñi seen i mbokk nekk ci, muy daayiratu Bennoo Bëgg Cheikh Mamadou Bachir. Seen njiit ak seen i njiit yi nekk ci biir, wa tabaarakallaahu, ku mel ni ki Serigne Ablaye Dramé, ku mel ni ki Alaaji Dramé, ku mel ni ki Mamoud ak mboolem xale yi topp seen kaw.
Yaakaar naa ñetti ñii suñ leen tuddee laasaala na képp koo xam ne bokk nga ci biir Bennoo. Ki ngeen Bennoo sopp nag, comme li Cheikh Mamadou Maay wax, kooku Yàlla sopp nag, wax Jibril na ko xéebaa nañ ñu sopp, muy Mawlana Cheikh Mamadou Bachir. Fa tabaarakallaahu, di xaasal na yoo suñu mag ñi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñu xadara bi, nga xam ne siis bi ñu toog suñ ñu faree woon nekk góor, ñoom ñoo fay toog. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi jéggulu ci toog giñ toog bokk yéen kaw gi, di soxna yi toog, di soxna Fatimatu bintu Cheikh Mamadou Mansour Ibnu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Tabaarakallaahu, ku ne xam na ko ci yoon wi, bëggam, bëgg boppam, gëm maamam, xamit lim doon te bëgg taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw. Fa tabaarakallaahu, moo nekk noonu toog di nuyu it nag sunu mag, di sunu soppe it nag, ñu bokk Seydi Basir, bokk Seydi El Hadji Omar, di soxna Nafisatu bintu Cheikh Mamadou Bachir al Khalifa Ibnu Seydi El Hadji Omar. Tabaarakallaahu, mu ngi ne la toog, xam naa ne Dramé xam na ko bu baax, ndax ñoom ñaar ay xarit lañu. Di jottali nuyoo seen soxna, soxna Jooriyatul Kubra bintu Seydi El Hadji Omar, bintu Cheikh Mamadou Bachir mu Seydi El Hadji Omar. Ku ne xam na ko fii ci dëkk bi. Tabaarakallaahu, ngante moo ko téye, ay bëggoon ay teew ci jotaay bi. Di nuyu soxna yooyu ak ñi ñu àndal ñëpp, di leen bëggee seen jotaay bi, ndax ndaw su toogee ci roni magam bokk ak ñoom jotaay, loolu yaakaar naa ne ndaw la war na mën a dëgër, ndax xam na ne seen ñaan mën na koy fekk fa mu toog. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu it nuyu xaas Seydi Sidi Alaaji Ndaw yi nga xam ne ñu ne ñoom ñoo bokk xadara bi. Ñu ngi leen di nuyu nuyu xaas ci njiital Cheikh Mamadou Abdallah mu Cheikh Mamadou Bachir. Tabaarakallah, ku ne dégg na li doon yàppi lu nit xamadi xamadi dara si jàng yi wàqit mu sax sa dënn bi. Loolu la fi doon wàccee faydu lan waar, sotteeku na fii ci Maka Fass, sotteekoo na fi, sotteekoo waat fii, tey nag dana fi tasaaroo, ndax dëkk bi fekkuñu woon fi dara, fekkuñ woon dëkk bi, fekkuñ woon fi tous, lëndëm kërës la defoon. Faydu lan waar moo fi sotteeku ba dëkk bi leer nañ. Tant bu mel nii, sang yu mel nii, ronu tant bu mel nii, nga xam ne tant bii am na lu ko samp, xam na lu ne ci gannaawam. Ki ne suñ gannaaw nag mooy Seydi Hadji Omar. Sëriñ bi loolu la doon jàng, di jaajëfal Cheikh Mamadou Fadal fa tabaarakallaahu Qur'aan ji, comme ni ko Cheikh Mamadou Basir waxee, xaqul kitaabaka maxfuusan li wildatina, waaye leneen la topp mooy mubaarakan hadiya. Man nga koy mokkal te mubaarakan bi ci topp. Seydi Hadji Omar mbiram noonu lay demee. Di nuyu Mamadou Bachir Makki ci fasaa gi, ci jotal gi, fa tabaarakallaahu, ci wax ji, ci teegi, ci wax ji, ci yar gi yar xol yi ak jëmm ji. Yal na Yàlla dëgëral la. Nuyu hadara bi yëpp, daayira yi fi daje yëpp, bàyyeekoo ci dëkk yi fasantikoo yi dajee ci dëkk bi. Di nuyu suñ xarit Omar Dramé mi Dakar la bàyyeekoo, muy dëkk fii ci Ñambur, sopp bis bi lool. Tabaarakallaahu, daaw teewoon na fi, loolu rek moo ko indi. Comme ni ko sëñ Ablaye Dramé waxee, ñi bàyyeekoo ci yeneen gox yi, bàyyeekoo ci dëkk yi, ñëw teew si, ñëpp nuyu nañ leen, di siyaare ñëpp, di nuyu fa tabaarakallaahu tàggkatu yonent bi Cheikh Basir Touré ila Daaru Salaam la toj. Fa tabaarakallaahu, Moor Saaxo ma bàyyi laaj Baaw Saaxo li wax, gars yi ñu ngi xaar dañ ko dégg ba 11 heures nag. Gars yi dañ ne temps bi dafa gaaw, waaye nañ dem ba 11 heures. Màkk na tas, tas ci wàqit, tas ci Sida ñëw ndaw ba déwén incha Allah. Màkk yow la ñu xaar. Di nuyu Cheikh Mamadou Taha suñ doom, di doom ci suñu mag ki nga xam ne fa tabaarakallaahu suñu sëtu Alaaji ma ndaw ki ci mag ci sëtu yëpp, ci koo xam ne doom gu góor moo la jur, di suñu mag Alaaji Omar Ndaw Mansour mooy baayam, muy koo xam ne ku ñu jox xorma la, jàppewul ñu Morom jàppewul ñu xat mu jàppee ñu bàyyi. Fu ñu dem boo ko joxee kàddu mu ni ñu may wax seen kanam. Moom ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam. Bis bi it fa tabarakallah bis bu mu fonk la, ndax moo ne ma bul dem mukk ta ba ma fi, bul ko mos a def. Kon loolu it ñu seedee leen ko ngeen xam. Babacar Dramé mi le daara la yore Kaolack. Xam ngeen ne àllarba mooy feetu taalibe ak alxames. Àjjuma sax du feetu taalibe. Àjjuma bu jotee taalibe ay xokku naan léegi tàkkusaan jot ñu dugg ci daara ji. Te démb ñu ñëw ci samedi dimanche mu jàngale guddi war welam bàyyi ko Kaolack ñëw ci jotaay. Loolu it am na lu ko jar. Di nuyu waa Kër Mandiaye, ñoom fu ñu sàccee rek dañ leen fa fekk. Gox yëpp ñu daje fi ñëpp nuyu nañ leen ci tënk. Daje nañ fi nag lillaahi wa rasuulihi, dajee fi dolli sant Seydi El Hadji Omar Ndaw, ndax Seydi El Hadji Omar Ndaw ku mat a sant la, ndax moom la ñu Yàlla boole. Basiru sa maam man na taxaw ci réew mi, mooy sëriñ bi nga xam ne man day taxaw ci réew mi ne yéen man day tarixa bi ma xamee fa ma fekk fi ma ne jox ma ko. Kuy laaj tarixa da nga laxas dem ñu joxe la ko. Seydi El Hadji Omar Ndaw tarixa bi kër baayam la ko fekk. Xomrun la yu seyqil xali ala abisil mufassiri sakkihi. Seydi El Hadji Omar Ndaw ne man El Hadji Omar Ndaw doomi sëriñam laa, bàyyi kenn du sëriñam, te baayam dañ laxas dog ay réew dog ay réew ñu jox ko tarixa bi. Indi luñ ko aari daa, indi luñ ko aari daaw de maali sa tooma, indi luñ ko tarixa bi. El Hadji Omar Ndaw lañ indi lu tarixa bi. Jur rek la jàmm kese. Kooku la ñu Yàlla boole radiyallahu taala anhu, muy koo xam ne dafa mate xaarif, mate waliyu Moodu. Ndax Cheikh Tijaan dana wax ne wa kullu aarif waliyun wa laysa kullu waliyu aarif. Man nga xam Yàlla, bépp ku xam Yàlla, képp ku xam Yàlla da nga nekk waliyu laay, waaye man ngay nekk waliyu te doo xam Yàlla. Seydi El Hadji Omar Ndaw lépp la matee, dafa xam, xàmmee, ràññee. Kooku la ñu Yàlla boole. Te moo daan wax ne Yàlla xamal na ma boppam xamin woo xam ne su nekkoon dañ koy nataal, sëriñ ci yëpp amee fet, ñu ne mu ngi nële. Waxuma ne ku dóor doo mooy de, waaye man Omar Ndaw su ma dóoree bopp bi lay toj. La ngay toj bopp bi xam nga fam toog. Waxoon na ne hut ku mel ni man ci wàlla Yàlla kese jana tëggul daal wet da dox ba daal loo jeex. Te wax nañu ne wa kullu xamrin naafiyal muniiri mundarajin fi naqshidil kabir wa qutihat marailul buldaani li talabil kabiri si ihsaan. Ku ko gën a doo kabir amul, ku ko jàpp kenn gënu lay jàpp, ndax Yàlla daf ko boole ci xiyaaru diina. Ñii Yàlla tànn ci diina ji Seydi El Hadji Omar ci la bokk. Waxatu ni rabbi min xiyaari diini yaa siqati alil futuhaati. Man nga bokk ci xiyaari diina te doo bokk ci ahlu futuhaati. Kenn du Seydi El Hadji Omar Ndaw. Xam nañ saas yéen waa dëkk bi ngeen tànt sëtam yi ronu tànt bi, ngeen am saas ngeen tànt ñu jàng fi wax. Xool yi na yaatu, dëkk bi soppeeku. Xoole xat ñi seen xool yaatu dem baleen fi rek, loolu moo fee nekk. Ci ngeen daje muy Seydi El Hadji Omar, Yàlla daf ko boole ci xiyaaru diini, boole ko ci xuri sawiru tamit. Ba mu ko defee mu boole ko ci maal futuwaati, ahlu futuwaati, boole ko ci futuut yi nga xam ne dañ ko màggal ba yëkkati ko ba ci kaw. Da seet ñan lañ ko jox. Dañuy wax ne ubbee ba la moo ñëw ci yow, dañ ko téye ci kaw 70,000 at, naan lii kan moo ko yelloo. Si daay ma noonu soo bos dafa buur ak dóoree sama kaw. Mu ngi ko fekk ci benn ron garab gi ñuy wax Ngéejaan ci fatu rabaan yi. Keroog ba ko Yàlla fatu da ko xamal xam-xam yu njëkk ya ak yu mujj ya. Fekk na Seydi El Hadji Omar seen maam mu ngi tiim buure cere. Nee na li nekk ci ron cere ji laa gën a xam ci li nekk ci kaw.
Dara réeratu Seydi Hadji Omar Ndaw. Wafta futuhan kabiran rabbi muntaqalan li hablika hibba. Sama am ne hubbil futuhan ak hubbee goo xam ne kabiran gu mag la, waaye nag xam nga ubbi dafa bëri ay façon. Mën na laa tibbilee càmmooñ, tibbilee ndeyjoor, mu ne muntaqalan. Soo amee nag li hablika hibba. Wafta lana kulla maa kunta tufattihu li faa'isiin. Hubbil lanaa ñeel lépp loo xam ne nekk nga yow Yàlla donc hubbil li faa'isiina mooy ñu baax ña. Yaa fataaw ya Allah. Waaye jox ma nag fata min ibsaari safatina. Lim soxla da nga ubbeeku ci xalal, wala nga ubbeeku ci dakkaay, wala nga ubbeeku ci koddaay. Si daay ma ne sama ubbeeku min ibsaari safatina moo gis yonent bi, ubbeeku gis yonent bi laa bëgg. Te keroog ba ko fatu dikkalee, dañuy wax ne su la fatu lu dikkalee nga yéex a gis ku la dimbale, sa res bi dana tooñ nga la ko. Te boo mbir mi ba mu ñëwee, ka ko njëkk a defal mooy Rasulullah. Kamil futoo yi bi ibsaari masaari bina anal xaliqati. Ki gën a doylu sa mbindeef yi, yow yonent bi salaay salaam, matalal sama fotu, ki gën a doylu sa mbindeef yi moo ko defal. Te mooy yonent bi salaay salaam. Yàlla dajale ko yonent bi, ku dajeeg yonent bi salaay salaam te Yàlla dëgërul la, da ngaa la ko, ndax sa rees bi dootu mën a dékk dara. Mu ne wa xawini bi liqaayi alhuddi safatina xayral xaliqati wa aatini rabbi. Mu dajeeg yonent bi, Yàlla dëgëral ko. Ba mu dajeeg moom, mu ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla dëgëral ko. Man ngaa dajeeg yonent bi, yonent bi ne mes li nga xamoon nga ñàkk ko. Mu ne sabi maqaami wa irfaani bi hormatihi maar marati. Saxalal sama maqaama, saxalal sama xam-xam, lépp maar marati. Naan la sa ngërmaane yow Yàlla. Li ma bëgg man Alaaji Omar, tànn gi ma tànn, may gi ma may, tànnee ko, baaxee ko ci sa njaboot, ci sama njaboot ak sama taalibe. Wa abqi birraka yaa rahmaanu fi waladin maami man sax.
Ma kii jógal.
وابق بر الرحمن في ولدي وأمن من صربنا يا بر يا الله. والمتبع سمام نينا. وأبق برك يا رحمن في ولدي وأمن من صحبنا يا بر يا الله. Samaam neena kamil futuhi bi ibsaari masaaribina ahna alxaliqati yaa waajid ya Allah.
Makiyu Siraajo Ndaw nee na ko Yàlla desalal sa mbaax gi ci sama doom yi, sa mbaax gi na nga ko desal sama doom yi, sa mbaax gi na nga ko matale sama taalibe yi. Kon bokk ci ndimbalal Yàlla la. Daraan wax ne bokk ci ndey mënu koo sëy. Ñu ne Omar Ndaw mooy sëriñ, wala sa sëriñ El Hadj Omar Ndaw mooy sëriñam, nday sëyu. Omar Ndaw mooy sa sëriñ, wala Omar Ndaw mooy sëriñ sa sëriñ, bàyyi fàggul ko doom, ndimbalal Yàlla. Desalal sa mbaax gi yaa rahmaanu fii wala di laa wax, waaye nag mbaax gi moo xam man na nga ko matale Cheikh Mana sama saako. Ba tey setalal, defaral sama taalibe yi ak sama doom yi. Wantaqi yaa rabbi ashaabi wa wildatana xuran ma yaa Cheikh. Lu ne wax nañu ko. Kon nañ sant Yàlla, nañ xam li nga mooy lan. Ñaanul ñu xalal, waaye ñaanal nañu jàmm, ñaanal ñu Yàlla, ñaanal ñu yonent bi. Wa aani yaa rabbi Asaabi wa wildatana billahi wal hudi. Loolu fa doy. Mu ne ko Yàlla koomalal, yow Yàlla sama saaba yi mooy taalibe bi, koomalal sama njaboot gi ñu xam koom ci Yàlla ak yonente bi. Kenn du ñaane noonu. Defal sama taalibe ak sama doom yi ñu xam Yàlla yonente bi. Bala ngay xam si laaj ma ndaw moo ñu xar suuf dugal la ci. Buñ xaree suuf dugal la ba mbokk yi defar la ba dëddu la, nga xam Alaaji Ndaw moo mat sëriñ. Nee na sama taalib fi ko suul daa xotti suuf ci fii ma tëdd ci Daaru Salaam, indi ko tëdd ak man. Ku ñemee wax loolu ci kaw suuf, bu leen ma ëndil ci ku dee, fu mu dee robee leen ko fa. Fu ko suul man si daaj ma daw moo xotti suuf si jëli ko. Bala koy malaaka yi naan ko yow yaay kan, man xamal ma ñëw teew, te fu ma teew malaaka mu fa cët. Ndax dafa am ku ñuy wax toj rek lañ ko def. Xaboo yi si bustaani, xaboo yi si bustaani Basiru ci ponkal yi la bokk. Dafa am benn waay bu xamewoon gis yëpp, foo boo si taxaw mu taxaw fa, mu dal di dee. Malaaka bi tudd kenn xamul ma ak keneen ki tudd bëgguma kenn xam ma, loolu lañ tudd de. Olof laa koy wax de. Nakir kay mooy luñ xamul, lu xamul lii fa la am. Kenn ki kenn xamu ko, kenn ki bëggul kenn xam. Seen karaw yi nag mosuñ koy wat, seen bët yi dafa mos a xullee ko, amuñ xef. Ak ñoo jàng ñu ñëw nag xefeet jàkkaarloo taalib, jógal, kuy sa borom, kuy sa yonent. Taalib bi nag gees bu leen ma fontoo. Malaaka yi ne comment arrière. Keroog malaaka yi français lañ làkk. Comment dal di arrière. Ñu ne ko yow ñu xar suuf si dugal la ci, ñu ne yow rek ñu ne fi te ñu ëpp la doole. Ñun ñaar la kuy sa Yàlla ak kan mooy sa yonent, luy sa téere, nga naan bu leen ma fontoo. Ñun ñoo yee wax comment. Mu leen am na ku ñuy wax Abu Yazid Bustaani, ci kabir yi la bokk. Kartaabalam gi laa daan téye, kartaabalam gi laa daan téye. Te mooma déewoon ne ku xam turam soo dee dem aljana, ku am cofeel ci moom soo dee dem aljana. Xam naa turam, am naa cofeel. Seydi Hadji Ndaw nee na man li ma Yàlla jox xañut Abu Yazid Bustaani. Am na ku ñëw wuy su xarnay ni ponkal la woon ci ponkal yi. Yonent bi jël ñaari saaba. Soo ne su ngeen jógee rek ma jóg, danaa jóg nag foog mu yëngatu. Ay tas rek. Soxna Fane Mansour, yal Yàlla dimbale la. Waaw, ñu doon ak moom de. Ok, fa tabaarakallah, dëgg la de soxna Nafi. Sëñ Abdoulaye woy su xarnay ni ci taabiya yi la bokk, gisul yonent bi. Gannaaw yonent bi la wuy si feeñ. Yonent bi daf ko dénkoon tam ñaari saaba, muy Seydina Aliyun ak Seydina Omar. Ne leen yéen ki leen da dox seen diggante Yàlla ngeen dem aljana woy su la. Xoolal ñooy nag li ñu jëfal Muhammad. Su ma ñëwee ci fi mu war a ñëw nga xam ne saaba yi dee nañ, ñun moom ci noflaay lañ ne. Woyu su moomu dajeeg Abu Aliyin, Seydina Aliyin ak Seydina Omar. Ceeb Seydina Omar ba mu demee ba xam ne melokaan boobu moo nekk xilaafa yonent bi, gis melokaan woyu su dafa tiit, ne ko baal gàtt yi ñu dem Makk, ma lay jox ak fay. Lii may wax soo demee ci Alfos woon na jaa da nga ko fekk. Seydi Basi moom waxoon ne ma soo demee ci Fos woon na jaa ci xat sangam da nga ko fekk. Ma liir xise ba moom jeex, ma xam ne waxiisu taw liw la, gisul yonent bi. Yonent bi wax ñaari saabam su ngeen dajee waxiisu mu jégalu leen la. Seydi Hadji Ndaw maqaam mi mu xame fi waxiisu génnee àddina, ah maam ne maqaam mi sëñ Omar Ndaw amee fi waxiisu, maam waxiisu maqaam mi mu toog ba génne àddina, Maqaama moom mooy remplacé maqaam bi Seydi Hadji Omar nekkoon. Lab daal ci la dee, moom mooy sul xarray nii. Lab daal 40 lay doon. Soo bàyyi Seydi Basir ba mu tollee nii la nekk lab daal, ba mu tollee nii la nekk lab daal. Laaj baaw sax du waxantu ba mu te ndaw xaw ma léegi war na weesu dal na si lu maqaama la, ñu bëri xamuñ ko nag. Dal na siw mooy maam ci juróom-ñaari xutbu yi ci ngay bokk. Xeggu ko fardaanitul kubra, waaye yaa ngi, waaye ñu ngi la bool, ñu ngi la compté ci juróom-ñaari. Te nee na weesu na dal na siw. Fa tabarakallah, parce que maqaamam da daal boo ci nekkee, boo génnee par forcé ci xutbu yi la lay. Xutbu yi nag dafa am ifraat, am xawsu jaamiya. Sëñ Wandoom nee na xeeti xutbu yëpp làq naa buñ dajee ci hadratu ilaahi, juróom-ñaar yëpp daje, Muhammad ñëw, ñoom ñëpp seen leer yi dañ ma ko sarse woon Seydi Hadji Omar. Ma dékku leeru Muhammad, Muhammad bu demee ma toog ci sées bi, ku ñëw foog ne Muhammad nga gis, man Omar Ndaw nga gis. Kenn du si daal waxatani rabbi min afraadi ummatihi.
أو الخلافات يا وارث يا الله.
Xoj rek.
أوتني ربي من إفراد أمتي أولي الخلافات يا وارث يا الله.
Maa ti Seydi Hadji Omar Ndaw, xam nga lu ñu bàyyee boo génne jamono, Yàlla la ñu dénk. Antal xalifatu fil madruki muqtadiran yaa xaaliqal lutf.
يا خالق اللطف يا لطيف يا الله.
Ma ne ko anta yow Yàlla xalifatu yaay sama kuutal fil madruki ci li nga fi ba taalibi yeeg njaboot jeeg ku ma bëgg bàyyi naa la ko yow Yàlla. Antal xalifatu fil aalimi turdi yow moo
siraataka al-haq.
Nee na yow Yàlla, yow laa dénk sama njaboot gi, teg leen ci siraatal xaq. Mooy lan? Yoonu dëkk muy sariya labaale xaq. Ñu ne ko taalib yi nag, mu ne ba tey Yàllaa ko dénk. Anta xalifatu
في ثغب لترسدهم صراطك النور يا لطيف يا الله.
Basiru ay ma yéen da ngeen ko toppee xaala xiina leen ko toppee. Mbay baasi nee na
waxul moom nii la dama jàngal te seet ko booba anwaaru xol ba la nampe mal rahman.
Xam nga laaj maa yi yal na ko Yàlla may jàmm. Xam nga léegi daf na si laay woon ni mooy defaree ni dalaa xool nga xam Yàlla. Dégg naa Cheikh Modou Bassir ne loolu tey la gën a am. Ku ma gis te si koo dara bala ngay jógee man ay minute man Seydi Bassir la nga xam Yàlla. Yéen Yàlla fay Seydi Hadji Omar Ndaw. Kenn ci ñun toppee Seydi Hadji Omar Ndaw xii na xaal Dramé jàpp leen gàmmu gi. Dëkk bii su bëggee dem gàmmu gi dem, bu gàmmu gi taxawee ngeen taxaw de, kenn du leen yóbbu. Dëkk bi kenn leen ko sos fii, ñi fi nekk sos dëkk bi kenn du duut fi, kenn du duut fi. Nañ nangu ne Seydi Hadji Omar Ndaw mooy yóbbu Makka Faas.
Dafa leer.
Nañ nangu bennoo bi ne xam ne ñoo fi indi leer bi. Nañ nangu ne bennoo gi Seydi Basir moo yore caabi, moo yore baat bi, moo koy conduire, daay dem te dem rek te dem incha allahu rabbi. Ñu bëgg a tas ki tax ñu tant muy Seydil xaw mi day da mottu si. Ku bëgg a mujj ci loxo dangay mottu si ren ba déwén nag ba am loxo fa mottu kon ci gàmmu. Ñëw da dem makkiyu samaam def ne wa huwa sahirun faridun kaamilun xamarun laa tasma'anna li qaa'idi hasidin wa hammi ci
هو سير Kaamilun qamarun.
Cay Rasulullah.
Sama nee na yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Huwa sayrun.
Kookoy Rasulullahi.
Faridun kaamilun qamarun.
Kenn du Seydi Hadji Omar Bachir.
La tasma'anna liqaalin haasidin waami.
Ñu bëgg a waxtaan ci gàddaay Rasulullahi. Sa maam lépp muxtasar la. Huwa zahirun.
Faridun.
Kaamilun xamarun.
Kaamilun qamarun.
Tasma'anna Bachir.
La tasma'anna liqaalin haasidin waami.
Basiru, Rasulullahi Makka la juddoo. Xanaa xamoon ne avant muy dem Yasrib ca Madina, génn na juróom benn génn yu bokk. Duñ sànni kaala gi. Génn na juróom benn génn yu bokkul. Ana Kumba? Ah, xam nga ana gaayam benn anam dafa ni seen loxo yi waay. Basiru, juróom benn génn Muhammad génn na ko mag. Bi njëkk ba mu juddoo, huwa sahirun.
Wa huwa sayrun.
Alaaji ma ne ki ma bëgg a wax ca gàddaay, huwa kooku sahirun aji siw la.
Faridun.
Seydi Hadji ma ne faridun aji wér.
Kaamilun.
Kaamilun aji man la tamuy ñoom ma.
Qamarun.
Xamarun dafa leer ba mel ni weer.
La tasma'anna.
Laa tasma am na doo dégg.
Liqaalin.
Laa tasma am na bul déglu.
Liqaalin.
Aji bañ Rasulullahi.
Aasidin.
Aji xañaane Muhammad.
Waami.
Waa xam ne aji gumba mooy ki ñàkk xam kan mooy Seydina Muhammad. Makkiyu dafa juddoo Makk Bachir. Laata gàddaay ga ci tënk, génn juróom benn génn yu bokkut. Benn génn bi nab bi Muhammad dafa juddu nekk ci loxo ndeyam di Aminatu. 3 fan la ko nampal ci waxi ñenn ñi, am na ñu ne 7 fan. Waa ci tënk rek ñu ngente ko. Waxoon naa leen Alimatu daaw mu ñëw ñu jox ko ko mu génn ànd moom dem Saoudia. Jàppal benn génn xam fa 2 at ñu feral del siyaat mu xiir pour ñu dellaat ko ñu joxaat ko. Moo waxoon fa 2 weer, malaaka yi wàcce mu tiit mënatul ko amee mu del siyaat. Maamam ak yaayam ñaan ko njekk pour mu delloo jiyaat ko mu yóbbuwaat. Am na ñu ne 2 at la ca tegaat ak 2 at yële muy 4 at. Am na ñu ne 4 at la ca tegaat ak 2 at yële muy 6 at. Kon nag bi génn na génn génn ànd ak Alimatu. Nag bi génn na génn génn Bachir. Keroog bañ ko andi leen ndeyam mu ñëw laajte baayam. Amina dana ko sa baay dafa génn jamono. Ah, Amina tàggu Abdul Muttalib mi jur baayam. Xam nga lu ko waxam? Dama bëgg dem Medina, mooy Yasrib. Jamono boobu Yasrib lañ koy wax. Siyaare ji nijaayi Abdoulaye pour ñu jaarale ci xabru Abdoulaye bi. Xam nga Abdoulaye dafa dem Medina, di dem Medina bañ amee Rasulullah mu uuti pour ëllëg bu juddoo mu am lu ko ngéntee. Ba mu ñëwee ba ci plat bu ñëw abwaab ci la dee. Ba mu ñëwee ba ci plat bu ñuy wax abwaab ci la génn jamono. Amina Bachir génnaat ak nabbi war a demaat Yasrib. Ba mu ñëwee ba ci abwaab toog wax ak wax Muhammad ne ko sa xabroo baay baa ngi fi mu toog di ñaan la dee, moom yaay yonent bi. Ñu rob ko moom it ci abwaab. Nabi daal di laaj ñaana sama baay ronga ñi daa xante ana sama yaay mi ma ànd toog. Umul Aymaan ne ko gees sa yaay mu ngi ñëw, dafa am fu mu làqu. Yaayam làqu de dee na bañ ko rob ba dendale ko baayam.
Teggin la rek.
Umul Aymaan fabaat ko yóbbulaat ko baay, yóbbulaat ko maamam di Abdul Mutalib. Kon génn na ñaata génn? Ñaar. Génn na ak yaayam demul darsu bi Basiru génn ak Alimatu. Ba mu ñëwee ci loxol maamam nekk ak maamam 8 at, maamam faatu. Laata muy faatu mu dénk ko Abi Taalib. Abi Taalib génn na xale nappi fan la ñu dem saam di commerçant. Abi Taalib ak Subayru Place bi ñoo Busra, ñu daje fa benn waay bu ñoo Baxeera. Baxeera juróom cër gis na tuddoo. Baxeera gis ko, gis bët yi, gis jëf yi, na ne hee, la ma jàngoon ci téere yi mu ci jëmm ji. Danaa romb gaa yi du leen faale, waaye keroog faale na gaa yi ngir nabi bi ñu xam bopp bi dafa leen ber, muy xiste bu yàgg. Mu ñaata génn? Ñetti génn. Nabi génn na ànd ak Abbas ak Subayru jëm Yamal. Muy ñaata génn? Nabi génn na ànd ak Maysara ca jamono commerçant ga, moom ak kan? Maysaratu ca Xadijatu. Nabi génn na dem Taayif. Mu ñaata? Kon soo xoolee li ma la tënkal noonu, juróom benn la. Génn gii nag mu génn ak génn yooyu bokkuñ. Génn génn gu ne gàmmu boppam la. Waaye su ma la bëggee wax la génn gi nabi génn ba dem Yasrib, foog mu wax la génn yi génn. Soo tëbee rek ne nabi bàyyeekoo na Màkka dem na Yasrib, nit ñi dañuy foog ne Màkka rek keroog su ko la soog a génn. Laata bis boobu Muhammad génn juróom benn génn yu bokk rek génn gàddaay gi. Li sabab mu génn na, xam nga yonent bi dafa am 40 at ñu jox ko risaala, mu dund biir Màkk di woote, ñii da bañ, ñii da nangu. Mu am 50 at moom Muhammad, am 51 at, am 52, ñu jël ko def ko Isra wal Mi'raj, ñu rañaanee ko. Mu ñëw di wax lu leen di jommal ci tënk. Gaa yi dem ci Abubakar sa waajee ngay waxati ne du wax jàmm mukk, nee na dem na Bayti Maqdis, dem na ca kaw, dem na sing sing, gis na Yàlla sax, waxati na toj nag. Boobu la yonent bi gën a problème. Keroog ba nga xam ne def na Isra wal Mi'raj, avant déwén si maa kiiw Seydi Lawalin.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën. Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka moo leen gën.
Parce que ba mu defee Isra wal Mi'raj ba ca déwén sax, ci lañ sonnal ñi ko gëm. Man li ma la ñenn ñi nga xam ne ñoo gënoon a bon ci ñi ceetaay yonent bi ak ñooñu yonent bi. Abu Lahab ca la bokk. Abu Lahab ak Abdoulaye mi jur Muhammad ñoo bokk benn baay. Abu Lahab tudd Abu Lahab, Abdul Hussein la tudd. Abu Lahab ca la bokk, Abdou Yoxus ca la bokk, Abdul Hussein ca la bokk, Walid ibnu Muxira ca la bokk, Haris ibnu Qaysin ca la bokk, Nahdar ca la bokk ibnu Haris, Subayru ibnu Abi Umayyata ca la bokk, Abu Qaysin ca la bokk, Ibnu Fakata ki ñëw Nubay ca la bokk, Mutba yi ci la bokk. Ñooy ñaar ñooñu ajaaj moo leen jur. Xabatu ca la bokk, Ibnu Abi Mixyar, Haasi ci la bokk, Ibnu Wahid, Abu Hakam ca la bokk, Muthem ci la bokk, Ibnu Hadi, Hubay ci la bokk, Ibnu Xalaf. Bas nabi lu xeex yi bëri bëri, kenn la mas a rey ci loxo Makki.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën. Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka moo leen gën.
Ñaata xare la xare Basiru? 20 xare ak juróom-ñeent, am na ñu ne ak juróom-ñaar. Juróom-ñeenti xare la Muhammad teew, kenn la mas a rey ak jaasem, te Muhammad moomu jaasi ja. Dañ ne ci biir xare bi, ma ne ko Moodu ama sa xel, mu jox ma ko, ma dal di jàmm. Kan la rey? Mooy Ubay. Bokkoon na ci ñi gën a sonnal saaba yonent. Ubay ibnu Xalaf danaa toog ci mbedd Makka ne ko Muhammad, fas yi ma yore ci laa lay rey ba jaar sa kaw. Rasulullah ne ko da ngay fen, man maa lay rey ba dëgg sa bopp. Ñu xare xare, ñu dajee xare Uhud. Temps yooyu li ñoo ay ngeeraan ki ay rat ak ay picc yu mag yooyu ca la ñuy waaf. Rasulullah ba mu defee nii ba gis Ubay, daf ne ko ku mel ni Baakar ama sa xeex ji nga ba mu ne ko jàpp xeex bi fii la dal Ubay. Affaire bi di dugg di dugg di jaar. Ubay daw dem ca lànga ga. Mbokk yi firam ne ko xay li xoosu xoosu la. Mu leen li may yëg sama yaram suñ ko seetloo mboolem xare bi ñëpp dañ ne ñëpp ay tos xare. Loxo yonent xajul ci mi def. Ku bëgg Ki dem safara mooy Ubay. Ku yonent rey safara nga jëm, ku rey ab yonent safara nga jëm. Ubay ibn Xalaf bokkoon na ci ñi nga xam ne, bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a sonnal yonent ak yonent salaas. Am na ku ñëw Rukaanatu. Rukaanatu dafa ruufuk yonent bi. Waaw, dafa ruufuk yonent bi. Yonent bi jël loxo bi bokk ko ci kaw. Mu xam nga yonent salaatu salaam, xam nga mbër soo ko ruufoo ba lu yëkkati sa loxo, lu ci des dalay buddi. Mu foog ne day buddi yonent bi. Yonent bi tànk bi rek la ko jox. Rukaanatu moo ëppoon màgg, dënn bi moo raw dënnu fas. Yonent bi da ko jox tànk bi. Li may wax, soo demee ci nuuru yëqin da koo fekk. Yonent bi jox ko tànk bi di kalaj kalaj ba Rukaanatu ne pup, bopp ba toj. Bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a sonal yonent bi ak ñoo yonent bi. Bas ñi gënoon a sonal, Bilaal ci la bokkoon Ibnu Rabah. Keroog ba yonent bi demee Isra wal Mi'raj, ñëwaguma ci waxtaan wi, rajo bi ne tee leen ko ba ci kanam, yéen ñuy nodd, fajar jotagul, kenn gënu ñoo doon jullit. Bilaal Ibnu Rabah bokkoon na ci ñu gënoon a not. Amir Ibnu Fuwayrata bokkoon na ci ñooy gën a not. Zuhayb Ibnu Sana, Rumayi wa Abla ak Yaasir ak Amir, Abdullah Ibnu Yaasir ak Hamar Ibnu Yaasir ak Sumayyata. Xam nga yéen jigéen ñi da ngeen am cët. Xanaa xamoo ne soxna Fane Xadijatu moo njëkk a gëm yonent bi, Sumayyatu moom la njëkk a rey ci diine. Moo tax nag tànt boo dem, jigéen ñee gën a mën a sol lu rafet, ñooy dàq joxe xaalis, ñooy defar hôtesse. Boo ñu ngamaaral yi daal ñu nelaw ba tas, te duñ mbott si bu góor ñi moom bu ñu laa jox 5 dërëm 100 rek, jigéen ñi ñoo laa jox 1000 francs, ñooy ñëw naan est-ce que ñooy daal. Baye Modou, ñu ngi lay nuyu, ñu ngay jégalu, suñ baay la, doomu maam Baw Sël la. Sa baay moo nangul si daal lu kenn nangul, bokk nit ki benn baay nangul ko lu kenn nangul, sa baay la. Ñu lay nuyu, dala siyaara bu baax, ndax fuñ la fekk la fa bëgg si daal ñoo la bëgg yow wax. Makkiyu am na ku ñëw Miqdaad Ibnu Amrin, bokkoon na ci ñi xéeféer yi gën a sonnal. Am na ku ñëw Xabaab Ibnu Arta, bokkoon na ñi xéeféer yi gën a sonnal. Am na ku ñëw Umay Ummu Ubays, mu ngi bokkoon ci Bani Suhur. Bani Soor, Aminata mi jur yonent bi ci la bokk. Am na ku ñuy wax lu bay na. Ñii lañ gënoon a doy dal. Lii nag moo taxoon doyatal gi ak tar-tar bi moo taxoon Muhammad yërëm leen. Benn suur nag mu dem ca fa ñooy daje, mu ni leen nag dinaa leen bëggal. Jibril ñee na cëng fan yi dana ma wax fan lañ war a dem, dañ mucc. Makkiyu huwa sahirun. Seydi Alaaji maa ngi ci bay la boobu.
Huwa sahirun.
Def na ni ñu màgg Rasulullah.
Faridun kaamilun qamarun laa tasma'na bi qaalin aadidin waami.
Rasulullah dafa dem ci saaba yi Basiru ne leen isbiru sabran qalilan falama madat ayaamu, muñ leen ay fan yu néew ci kanam dinaa ñëw bëggal leen. Ñu xaar tuuti, Jibril na cëng ne ko yonent bi, ah, sa borom nee na ala taaru hijratukum hiya Yasrib, kër gàddaay ga daa Yasrib. Yonent bi boobu la fëx ne ah saaba yi ma bëggal leen. Waaw, Jibril wàcc na, nee na daaru hijratukum daal ah hiya Yasrib. Kon nag yéen daal génne leen, ngeen a génn na ci kuréel, kenn kenn mën ngay génn saa saa yi dab leen ci yoon yi rey leen. Gars yi di génn ci kuréel di kuréel di kuréel di génn di génn lu ma diirab semaine. Omar bu doon taxaw ci pegg Kaaba gi, Omar ibn Ali fukki jaasi ci ku bëgg sa jabar tiitul, ku bëgg sa baay ñàkk la, wala ku bëgg sa ndey rob la, fekk ma ci gannaaw dëkk ma dagg sa bopp. Man nëbbuwuma, Yasrib laa jëm. Ko mooy Sidi Alaaji Omar Ndaw bam dajeek yonen Omar laay dal si Fuuta Ah.
dem Omaru. Sëñ fa ndaama dem Omaru, déglu leen jile xabiru.
Foofu mooy Alaaji Omar Ndaw.
Omar Ibnu Xattaab mooy Alaaji Omar Ndaw, Omar Fuuti mooy Alaaji Omar Ndaw, Omar Ibnu Xali mooy Alaaji Omar Ndaw.
Bam dajeeg yonen Omar la fekk fa Fuuta dem Omaru.
Ah.
Fekk fa daama dem Omaro, déglu leen kile xabiro.
Makkiyu kenn du Makkiyu, jox ko Makkiyu moom daf may dimbale. Gaa yi génn par benn, Omar génn ci quatre ans. Di nga Omar keroog suur bi mu génne la magi Makki ne hee ah waa ana Bilal. Gaa yi ne ah Bilal la gisuñ ko, ana Xabaab ñu ne gisuñ ko, ñu laajte rek ñu ne dem na, ñu ne hee Omar weer na gaa yi. Muhammad mii li bëgg ni nga mu ngi fi nañ ko rey. Kii li bëgg mooy daay dafa bëgg génn dëkk bi wuti mbooloo mu mag ñëw faagaagal nangu suñ kaaba gi. Xam nga Abu Jahlin bopp bi dafa rëyoon, wax nañ ne Abu Jahlin tubaab yi ci moom sax lañ defaree ordinateur. Abu Jahlin lu mu xalaat rek suba boo xëyee da nga ko gis. Xalaat bi moo ci ëppoon xel, pexel bi pexel yonent bi sax pexel bi moo jaar nañ dem Seydi lawalina Makki.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Makki yu gaa yi ne nañ waxtaan ci Daaru Najwa, Daaru Najwa këru Xusay la. Waa Makka dajee nañ fa Basiiru, ñu ne kenn bu mu dugg, ku bokk ci Bani Haasim doo ci dugg. Ñu xaar tuuti benn waaye muuru ak muuru sugul màggat lool te ak xet naan kot kot ñëw ne kom kom bunt bi. Gaa yi ñëw ci peeg bi ne kookal la, mu ne leen maa ngi bokk ci giirum na ca moo dañu amoon xel. Ñu ne ko ah est-ce que wóor na? Ñu ne ah ñooy dañu amoon xel lañ, seen xalaat mi ak seen dëhël yi laa ñëw laa dégg ñëw pour rek weccante yéen xalaat. Ñu ne ko duggal. Abu Jahl mu koy seetlu rek mu dugg nag am kenn ku jóg ku ñëw nee na 15 nit la ñu. Am na ñu ne déet, Ibnu Dihyata nee na 100 nit la ñu. Ñoom ñu nekkoon ci Daaru Najwa. Ñu ne ko manaan dafa xaala ana najiyun wa fi yadi okaasatun, nga am benn xet de sukkandiku mu nettali lim dégg ba tax mu ñëw. Ñu ne ko yegg si am ko jot ci mbooloom lu ñuy def Muhammad, kenn ki ne nañ jël Muhammad jàpp ko fekk ko fa mu ne dóor ko ba mu dee ñoo xam ci am. Kenn ki ne déedéet nañ jël benn mbort si gëlëm bu forox takk ko ci genn gi jàpp gëlëm gi di ko dóor mu koy diri bopp bi de xar ba mu dee nopp. Ku wax rek magum na mi ne ko rax yu dana ko biisa rax yu rax yu yow sa pexe bi baaxul. Am keneen ku ne nañ ko jël ay xeer hubbi néegam jam ko moom dee. Mu ne ko sa pexe bi baaxul. Amoo jox ne taxaw ne màkk li fi ne ci giir nañ bàyyi giiru Bani Hashim 12 giir ak foor, nañ jël 10 giir ñu seet ka fa gën a jàmbaar ka ci ëpp doole ñu jox la benn jaasi nga taxaw su Muhammad génnee rek ñu door ko nder mu dee. Ñu noppalu. Bani Hashim bi fi nee da wax wax ju bëri, ñun giir yëpp ñu dajale fay leen seen deret ji 100 gërëm jaaxalul kenn ñu jox ko ko xam jàmm. Ah magam na jëm na ko yow nag sa pexe mee baax, ñëpp dëppoo ci loolu. Bañ ca dëppoo nag ñu tasaaroo, ñu ne guddi la rendez-vous. Jibril na ca Basiru ne ko Muhammad gaa yi lay pexel génnal tey doo France lal. Xam nga Muhammad kan la njëkk dem? Si naa Aliyu Aliyun ca la njëkk dem, moom la gënoon a sëse, moom la gënoon a sëse si naa Abubakar. Aliyun jogal Aliyun ah
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Mu ne ko suñu heure ba jot na, dama lay dénk lal ba, dénk la dénkaani yaa nga fanaan ci sama lal ba, sangoo sama mbàjj ga, maa ngi wuti Seydina Omar.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Mu jógee ci Seydina Aliyun fan la jëm? Abubakar.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Ba mu demee ci Abubakar.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka moo leen gën.
Xam nga gars yi seen waxtaan heure ban la woon? 11 heures midi. Jibril la cëpp ca 2 heures pile wax Rasulullah la ko wax. Yonente bi dal di dem ca Aliyun 3 heures pile la yegg ci ki nga xamante ni mooy Abubakar.
Makki Abubakrin.
Sayyidil awwalina wal aaxirina, njool Makka moo leen gën.
Asmaawu ak Aysatu gis nañ Rasulullah ngi ñëw. Ñu ko Abubakar sa waajaa ngay ñëwati de. Xanaa xamoo ne boobu fekk na ñu may yonent bi salaay salaam Aysatu. Na Aysatu ba mu amee 6 at lañ ko may nabi, 9 atam ci la nabi sëy ak moom. Mu ngi tëddee ak moom Màkka ba fere Madinatu Munawwara ca gàddaay ga. Bañ gàddaay ci ba ci am na ñu ne xat bu njëkk ba, am na ñu ne ñaari loo at ma ca lañ ko jébbal.
Sayyidil awwalina wal aaxirina, njool Makka yaa leen gën.
Ma tënkal la xise bi. Rasulullah ñëw na ci kër Abubakrin. Basiru ba mu ñëwee def naa Abubakrin génneel ñi nekk sa néeg bi. Abubakrin na ko déet, ñi fi ne sa ñooñ lañ. Boobu Asmaaw mu ngi fa, Aysatu mu ngi fa. Mu dal di génn, mu ne ko kon nañ toog. Mu toog waxtaan ak ñoom. Lan la waxtaan ak ñoom? Abubakrin na ko mbir mi ñëw na, Jibril nee na tey buñ fanaan ci dëkk bi. Abubakar ne ko kon man danaa dem. Mu ne ko danga dem rek. Abubakar commencé jóg.
Sayyidil awwalina wal aaxirina, njool Makka yaa leen gën.
Seydina Aysatu nee na keroog la gis ku bég ba pare ronga ñi di génn. Makki fekkoon na Abubakar bàyyi saaba yi di génn, dafa jënd ñaari gërëm, benn bi ñuy wax xaswa. Xaswa googu la yonent bi jamono fekk na jënd na ko diirab 6 weer da ko yefal. Keroog ba yonent bi ñëwee, mu ne ko bii ngay war, bii laay war. Yonent bi ne ko da nga ko jëndoon, daara jox la nga ko jëndee woon. Abubakar xam nga nu def ci yoon, dafa am benn waay bu ñuy wax Haamir ibnu Fuhayra, moo ko doon sàmmal kàttan. Am ku ñuy wax Abdullah ibnu Urayq. Xam nga Abubakar xamutoon yoonu Madina bi, yonent bi xamul yoonu Madina bi. Mu dem nag luye ji Abdullah ibnu Urayq pour mu tegtal leen yoon bi. Mu jël Amir mi nga xam ne mooy yore gàtt yi, ne ko suñ doxee ci fajar gi, yow nga topp gàtt yi far suñ tànk yi. Abubakar moo baax, ku ko gën amul. Mu dal di jël doom ji Abdourahman ne ko penc màkk yi, suba boo xëyee rek toppal penc yi, xibaar boo gisee nga indil ma. Guddi gu jot Abdourahman ibnu Abubakar moo daan fanaan ak yonent bi ca xunnu. Xisi bi dafa yaatu si te dafa guddi, parce que du ma tase continue.
Sayyidil awwalina wal aaxirina, njool Makka yaa leen gën.
Yonent bi wax naa ak Abubakar del si na ci néeg Makki di nga ba del si néeg Bachir. Guddi jot, saasaa yi ñëw taxaw ci buntu néeg bi, yulli ci palanteer bi, gis bën bën bi. Tey de dana dee, dootu ko fi wootee, tey lañ koy rey, tey la bisam. Noonu yaa ngi taxaw ci buntu néeg Muhammad. Jibril dugg na ci néeba ne ko Aliyun, yonent bi waxal Aliyu mu tëdd nam daan tëddee. Jibril moo ko wax lu mu tëdd nam daan tëdd. Mu ne ko danaa sànni seen xol ya ak nga mbir, waaye soo génnee yow Muhammad, laata nga génn jàngal sóoratul Yaasin. Yonent bi laata muy génn la ko jàng. Jibril moo ne ko jàng ko ngoo ci suuf si, kenn ku ne nga defal ko ci ab copp. Yonent bi ba mu génnee ba mu ko jàng ba ci fa um laa yubsiruuna, ci la jël benn, kenn ku ne mu defal la sa copp ba juróom yëpp mat, ñuy xëlës xëlësee da nelaw. Yonent bi dal di génn tase ak Babacar. Fan lañ jëm? Ci xaaru suhuur. Keroog ba ñëwee ba ci doj, xaw ma dafa bëri doj. Yonent bi dafa ñëw tànkam tege ci doj, ñëw sabir sabir na ko ba yaay bàyyi ma yow yonent xaram wala xajam, soo toogee sama kaw dañ lay rey ci sama kaw, suñ la reyee sama kaw ëllëg sama borom bugal. Xeraax naan ko kaay yow yaa Muhammad, xaaru suur naan ko kaay yaa Muhammad. Ababacar na ko nu ñuy def? Mu ne ko nañ dugg ci xaaru suur. Fekkoon na Abubakar wax ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Urayqit ne ko buñ fi amee 3 fan ca guddi ga andi ñu ñaari gëlëm yi, ñu ànd dem ma ñu ànd dem Medina. Ñu bu dugg ca pax ma, Yàlla jël benn garab gu ñëw umul xayraan, saxal ko ci buntu pax ba saxal ko firi ay garabam, xebal benn pitax, am na ñu ne ñaari pitax la, ñu tàgg fa nen fa, xebal ay an ko boor ñu ñëw ràbb fa. Yonente baa ci biir xur. Gaa yi ñëw da dox gis ay jeexit ci buntu xur. Fii la nekk de. Ku ñëw ne ah fii nit daf fi mën a dugg, garab gi ba mu fi saxee léegi yàgg na, ah tàgg bi ba fi nee yàgg na, jorgal bi ba mu fi ràbbee yàgg na.
Ñu wër ba tas ci suñ Muhammad. Yàlla gëlëmal na la. Loolu laay Maodo Bisri wax ne, xam nga yonent moom.
والصدق في الغار والصديق لم يرما، وهم يقولون ما بالغار من أرم.
Bisri nee na wa sidqun aji dëggu ji.
في الغار.
Mu ci xur wa te mooy xaaru Soor.
والصديق.
Wa sadiqu aji dëggal te mooy Abu Bakrin.
لم يرما.
Lam yarima, gisuñ leen ñoom ñaar, ñoom xéeféer yi.
وهم يقولون.
Nee na wahum ñoom xéeféer yi yaquluuna ñu ngi wax.
ما بالغار.
Kenn ci ñoom koo xam ne yaa ngi ci xur wi.
من أرم.
Kenn wut ci bàkki. Bañ saxee ci loola, nekk loola, ba waa Màkk wër ba gisuñ leen, dañ delluwaat. Ñu ne fii ne daal wax ji mooy ku dem indi Muhammad dañ la jox 100 gërëm. Suraqatu jóg, Yàlla may na ma 100 gërëm moom. Daa ko daw ba dabi, ci la war benn fas. Moom Suraqatu. Suraqatu dem, yonent bi sax ci pax mi ak Abu Bakrin. Xam nga kañ gën a màgg? Guddi àjjuma. Guddi àjjuma la nag bi gën a màgg. Muy samedi di guddi àjjuma. Àjjuma jot muy benn. Samedi ñaar. Dimanche ci guddi gi muy guddi altine ci la génn ci xur. Ñu jël nag Abdou, dégg nga, Amir Ibnu Fuhayrata. Bañ génne bay dem, ñu jël Amir Ibnu Fuhayrata, Abubakar jël ko, porté ko ci gëlëm gi pour mu leen di dimbali. Ñu jël Abdullah Ibnu Urayqit, mu am gëlëmam, Rasul am gëlëmam. Ñaata nit la? Ñeent. Ñi ñoo ànd ci yoon. Yoon la ci ne ci kéemaan kenn xamu ko. Xaaral ma ràbb rek firi ci li nga doon wax. Muy xisa bu yaatu. Yoon la ci ne kenn xamu ko. Li ma bind moom mënu ma ko wax. Daje na faak ci yoon wa umul max bët la fa xewoon. Daje faak, dégg nga, Suraqatu nam ko labale woon. Xet li gim ko mujj def. Daje faak sàmm ya. Daje ak Subayru mu xoddu leen. Yooyu yëpp am na ci. Yonent bi nag di dem rek, waaye bu ko waa Madina déggee ne Muhammad ngay ñëw, sallallahu alayhi wa sallam, ñuy kontaan. Heure bu ñu xëyee rek dañuy dem ci buntu dëkk ba.
37 maison.
Taxaw na ko xaar. Benn suur la am benn yahood bu yëg ci kaw benn njëkk garab. Am na ñu ne tàndarma, am na ñu ne du tàndarma. Xaar ba gaa yi dem bàyyi wuññeeku, mu ne am na ku ne nale, gëlëm jële may seen seen waaji la. Yéen Awsu ak Xasraj seen cër baa nga nale. Ñoom ñëpp ñu giiru, ñu ngi amee ay jaasi, dem di dabu yonent bi. Dama lay tënkal rek. Ba ñëwee ba tolloog Muhammad, li leen xamal yonent bi, boobu mosuñoo gis yonent bi, mosuñoo gis Abu Bakri. Waaye lu leen xamal ne kii mooy yonent bi, dañ gis Abu Bakri di ko mbaaral. Modou, soo amee rek nga ñëw, bul dem. Ci loolu lañ nekk. Ma tënkal la ba ñëw ci palaas bu ñuy wax Xubaa Basiru. Bisu altine foofu la leen jot. Xubaa googu du Madina de. Xubaa du Madina. Tey ci misaal nga doon ñëw Màkka Faas, laa da ngaa yegg caaxu maadi gi, dëkk am na dëkk boo njëkk a jot. Comme foofu mooy Xubaa ci misaal. Foofu la yonent bi njëkk a taxaw, sax fa ñeenti fan. Foofu la ko Sidna Aliou dab. Yéen a may dégg. Foofu la sax ci kër gi ñoo Daaru Kulsum na yur immi. Saaba yi fa lañ nekkoon foofu. Ñu ngi nekkoon ci kër gi ñuy wax Ibnu Xaysi. Foofu lañ daan waxtaane. Ñu ngi woon nag ñoom saaba yi ci kër gi ñuy wax Daaru Xubay bi. Yonent ba mu saxee ñetti fan, foofu la ko Sidna Aliou dab, ànd ak way lompañe, ànd ak waa këram ak waa kër Abu Bakri. Basiru, ñu war a demaat, ñeenti fan ya man na, altine la fa yegg. Talaata, àllarba, alxames, àjjuma, mu jógee Xubaa nag war a dem Medina. Ba mu ñëwee ba ay 1 heure pile, àjjuma jot, mu ñëw daanu ci place bi ñuy wax Bani Saadi. Foofu la yonent bi jullee àjjuma. Di nga jàkk jooju ñuy wax Xubaa, fa la njëkk a jullee julli moom. Mooy masjidul Xubaa. Xubaa, yonent bi moo ko fondement, Amir moo ko tabax. Waaw, Amar moo ko tabax, Amar Ibnu Yaasir. Makki yu ba ñëwee ba ci Bani Salim, foofu lañ jullee àjjuma Ci xuur wu ñuy wax Ramoa, xuur la. Yonente bi jógewaat foofu, continué nag di dem. Waa Madina ko sànni seet yi. Xam nga waa Madina fan tattu yonente bi ak fi Madina ne lu sori. Ñuy commencé di woyloo njéebéer nag, ñuy commencé di woy talaxal badru wax la yéen. Yonente bi ba gëlëm gi ñëwee ba ci fi mu njëkk goor mooy buntu jàkk ci mu jàkk Madina ci. Gëlëm bi dafa goor tabax demaat tuuti goor fam gooraat moo nekkoon minbar ba, moo nekkoon minbar ba. Gëlëm bi ji nga moom du gooraat foofu dafa dëppaat goor fam njëkk goor foofu mooy kër Abi Xoyow ba Ansaar yi. Ansaar yi ma tënkal la ko muy xisa bu yaatu makki ñu doon woy ñoom njéebéer ya talaal badru.
طلع البدر علينا من ثنيات وداع وجب الشكر علينا ما دعا لله
Mi ngi naan talaa fenk na badru weer wi xale naa fi ñun waa Madina. Weer wi nag min saaniyaat mu ngi bay ko ci ay xuur waa daan yéene way xóot waaye wajaba war na sukkuran sant alay naa ci ñun maddaan ak takk lillahi wa taala. Ayyuhal mabhuusu fiina jixta bil amri mutaa'i jixta safa sharafa madina maraban yaa xayra daa'i. Yonte bi dugg Medina ci tënk makiyu ñu barkelu huwa sairun.
Huwa sayrun.
Soo maam ne huwa rasulullahi.
Sayrun.
Sayrun aji siiw la.
Faridun.
Faridun aji wér la.
Kaamilun.
Kaamilu aji mat la.
Qamarun.
Xamarun weer la.
Laa tasma'anna.
Bul déglu mukk yow.
Liqaalin.
Ñeel aji bañ.
Aafidin.
Kade aji xañaan.
Wahmi.
Kay aji gumba.
Arsalaaw.
Yàlla yónni na yonent bi. Def leen ñu magal rasulullahi.
Dafa ni ñu magal Mustafa. Arsalaaw.
Soo maam ne arsaloo yónni na yonent bi laawu Yàlla.
Saidan.
Mbir moom muy aji seede.
Fàttaloo.
Ba dana ko mandaloo.
Safa yajiyu.
Xel si naa ñëw moom yonent bi.
Sahidan.
Di aji seede.
Xayra mustaami.
Nekku na ci rajo.
Amal masaidu masodin.
Soo maam nee na daal aji seede kuñ seede gi.
Faaliyatun.
Aji kawe la ca martaba.
Ala kaabiri.
Ci kaw ponkal yi.
Min rusli.
Laalu la yonent la.
Sawi azami.
Ngay borom a mucc.
Wa basirun.
Soo maam ne
Dafa ni ñu magal Mustafa.
Salaay salaam.
Wa basirun.
Soo maam huwa rasulullahi.
Basirun.
Mooy basiir mooy aji bégle ji.
Bi jannatin.
Ci ajina yi.
Bi si rasadin.
Ngay borom njub.
Yubasiru.
Dana bégal.
Asaabu.
Saaba yi.
Taxsiman.
Mbir moom muy màggal.
Lisanimi.
Ñeel seen mbir.
Sama min adlun nasirun.
Daf la nii ñu màggal rasulullahi.
Adlun.
Soo maam ne adu nabi.
Adlun nasirun.
Rasulullahi mooy cosaanu nabi yi.
Aslun adlun.
Mooy cosaanu nabi yi.
Adlun.
Aji mandu la.
Nasirun.
Aji waaraate la.
Likufaarin.
Ñeel kefe.
Hawiyatin.
Ci safara suñu haawiya.
Wa yunsiru.
Wa yunsiru dana waar.
Summa.
Sang gudd bakkan yi.
Taxsiisan.
Leeral.
Bi qusrihim.
Ñeel seen perte.
Sama min an-nuur.
Daf leen
Dafa ni ñu magal Mustafa.
Salaay salaam.
Sama min an-nuur.
Leer la.
Siraajun.
Lampa la.
Wa kullu rusli.
Bépp yonent.
Muqtabisun.
Aji jumoo la.
Min nuuri.
Leeru Rasulullah.
Saami.
Yaa aji melaxati.
Asli.
Lay cosaan.
Li fi adami.
Ñeel borom ñàkk yi.
Sama min rasum.
Def leen ni ñu màgg Rasulullah.
Sama min rasum.
Soo maam ne Rasulullah.
Rasum.
Njiit la.
Jamilun.
Aji rafet la.
Wa misbaahun.
Wa misbaahu lamp la.
Li asminatin.
Ñeel jamono yëpp.
Wa amkunin.
Ak palaas yi.
Kasama.
Mel ni ki asamaan.
Wal ard.
Ak lu mel ni suuf.
Wal lakami.
Ak lu mel ni doj.
Huwa al-huda. Dafa ni ñu màggal Mustafa.
Kenn du rajo woon la.
Sama min huwa al-huda. Huwa al-huda. Qudwatul aadina kullihim.
Soo maam ne huwa Rasulullah.
Al-huda.
Mooy njub.
Qudwatul aadina.
Mooy njubug mooy royukaay.
Kullihim.
Royukaay seen njub gi mooy Rasulullah.
Asamoo laaw.
Asamoo màggal na ko laawu Yàlla.
Diyan.
Muy aji ginde.
Min allamami.
Ci bakkaar yi.
Sama mena qarmun.
Xar mun sanga la.
Wajihun.
Aji am daraja la.
Munirun.
Aji leer la.
Wajoo qamarun.
Wajoo xarama ba xamarun weer la.
Waqad badat.
Waxat sa dëgg-dëgg badat not na.
Waqad badat.
Waxat sa dëgg-dëgg badat feeñ na.
Ibratun.
Ab puso.
Binnoori.
Ca leerug Rasulullah.
Fi sulami.
Ci lëndëm.
Sama mena taay. Dafa ni ñu màggal Mustafa.
Daf la ñu màggal Rasulullah.
Sama mena taay.
Daay yonent bi mooy daay aji woote la.
Ilallahi.
Jëm ci Yàlla.
Mad'uun.
Ku ñu xoola.
Li wuhdati.
Jëm leen moom Rasulullah.
Huwa.
Rasulullah.
Mujibun.
Aji huyu la.
Mujabun.
Ku ñu huyu la.
Xayru muktasami.
Ci lu ko gën.
Huwa xafiyun.
Xayru muktasami moo gën ci kuy am kersa.
Huwa.
Rasulullah.
Xafiyun.
Huwa Rasulullah.
Xafiyun.
Xafiyun aji baax la.
Xafuun.
Aji jéggale la.
Saafiun.
Aji rammu la.
Sanadun.
Aji wéetuwaay la.
Huwa.
Rasulullah.
Waliyun.
Moom méngi ñëpp.
Wa haqqun.
Dëgg la.
Xayru munkatami.
Moom Rasulullah nëbbuwut.
Sama min ahwa wasanarsi.
Ah.
Mubliqan risalatu. Adlan aminan wa mamunan bila tumi.
Mu ne lan?
Huwa.
Rasulullah.
Karimun almukarramun bi fihi karami.
Daf la ñu bëgg Rasulullah.
Sama nee na huwa.
Rasulullah.
Makinun.
Rasulullah.
Matinun.
Salaay salaam.
Xayru munfasami.
Huwa makin.
Huwa alkarimu.
Huwa Rasulullah karimu aji tedd la.
Almukarramun.
Ku ñu teral la.
Bi fi karamin.
Fa Yàlla.
Huwa.
Rasulullah.
Makinun.
Aji am daraja la.
Matinun.
Makin aji am daraja la.
Matinun.
Aji dëgër la.
Xayra munfasami.
Rasulullah du ficceeku.
Atal matinun bi ayatin tuhammilu.
Gaa yi ñu ne
Aflan wusulan wasiqan xayra munsarimi.
Kon gërëm nañ ñëpp. Saf na. Toj na. Des na nag.
Lawul makanatu.
Ma ne.
Laysa alqarnu yamluqa.
Waa ñu julli.
Wa yasu as amlakin sawi utami.
Des na ñetti pàcc yu bokkut.
Qadamu laahu saa fadlin ala kubara wal fadlu azharu min naarin ala alami.
Ma ne des na ñetti pàcc yu bokkut. Basir Touré yi nii. Jërëjëf Baye Bass, yéen waa kër Baye Bass yi naay. Ila Daaru Salaam Seydi El Hadji Omar moo aaye. Mor Sakho mu ngi fi.
Huwa mutaaun mutii'un rabbuhu abada.
Xam nga li ma soxla.
Wala yuxaalifu amra rabbi min azami.
Xam nga lu ma soxla. Kuy góor ak kuy jigéen fekk ma fi nga jox 1000 francs ñu jox ko gune yi sëriñ soxna si sëriñ si. Xaddiyee Seydi El Hadji Omar ñii duñ lekk sara xaddiyee la ñuy lekk. 1000 francs laaw ku ma jox ñaar dërëm ma sànni la ko. Yéen ñëpp bari ngeen di julli.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.